Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di jéggalu ci kàddu yi. Bu dul woon sa ndigal sañuñu ko. Di nuyu mbokk ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaar te di leen masaw ci coono yi. Kàddu yi jarul muy gudd, ndax si sa teewaay ku ko fekke am na farata bu la war, te mooy noppi te déglu. Waaye ñun ñii di sa njaboot dafa am beneen farata bu ci tegu, te mooy bu ñu noppee déglu la, faw ñuy teg ci dégg la. Te nag si ku boole déglu boole dégg, yaakaar naa doo tala wax. Kon nag ñoo ngi ñaan ñi fi teew ñépp, ñun ñépp ñoo ko bokk ëmbal cofeel, ñun ñépp fii ñu toog ñoo ngi bëgg a dee, waaye ñoo ngi ñaan ñépp bu ko kenn dog, bu ko kenn dog. Kàddoom moo ñuy jëriñ, suñu kàddu duñu jëriñ. Kon nag nañu ko déglu ba mu àggal li muy bëgg a wax, incha allah. Kon nag si ñu jéggaluwaat ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.